La sëñ Cheikh Baye Assane Yadd di àddu ci turu Alaaji Abdoulahi Puy, di jëwriñu daayira Ilhamu Latiful Xabir bu Tuubaa Ngoy. Ñi ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen jaajëfal gu ngeen wàccagut. Ñaar lañu laaj, waaye ñaar yooyu mel na ni du jar a yegg, ndax li waral bés bi, ki ko digle sàllaa moo xam baatinan la ci xóot. Yéene jim ci am kay xanaa ci lañ mën a wax. Yërmande jaam ñi la am bay woote lii. Juboo naag boromam nag. Tawféex ji am mooy woote ne dikk nañ, toggoon nañu ay coono. Ki woote daa war a woote, ñi wuyu si dikk nañ wuyu si, kon seen jaan wàcc na. Ki woote it sàllaa mën na ne booram, ndax amul rek a tax mu woote, Ahmadoo tax mu woote. Kon bu wootee yéene jaam ji jàmm, jaam ñooñu sàllaa xamuñ sax tono yi lim leen yéene na mu toll, waaye toggoon nañu coono ti dikk. Kon sant bu baax a baax a baax a baax lañ def. Xanaa liñ ciy teg moo ñaanal ko rek, ñaanal ko lool balla si, ñaanal ko lool mu yàgg fi te ànd ak wér ak kàttan, na fi yàgg yàggu kéemaan, na fi nekk ànd ak ñun rek. Ay sémbam saa su ne mu koy sémb. Damaa wax ni jullit, waxuma la murit yi, waaye jullit bu ne bu xëyee samp ay tànkam, la mu war a njëkk a def mooy ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, ndax mooy ndam li, mooy sag bi, mooy tiitër bi, mooy cëslaay li. Kenn sësoo wut ak moom salaaw di sëgg. Te àdduna yépp nangu nañ ne tey jii fi mu féete ummatu bi néew ma amut, waaye def na ci lu mën ak lu mënut. Dajal ne mboole seen liy jullit, waxuma laa murit, yéene leen jàmm, woo leen tey jii. Biig mu woo leen ngir tudd Yàlla, tey jii ñu woo leen ngir jàngum Alxuraan. Li fi ne ci mbooloo ñëpp gis na ko, ñëpp gis na ko, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ñëpp. Sallaaw sallaaw, bu ñu mënoon leneen daañu ko def. Woote na, wuy si nañ, sant nañ bu baax, tey ñaan Yàlla mu yàgg fee woote, ñu yàgg ko wuy si. Te it dàkk ci ngërëmul Ahmadu Xaddiim, Ahmadu gàttal ñu, ñu dimmal ñu te gërëm ñu te nanguwaatal ñu ngërëm li te tabal ñu ci biiram féete wuñu. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci bis bu tedd bii di bis bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa sax Muhammadul Muntaxa santaane woon ñu dajale ci jumaay Tuubaa ji ak penc yi ba fu mën di doon ngir jàng fa alxuraanu karim. Ku ne xam nga ne gis nga jumaa ji ni mu feesee dell ak i nit, ci kenn ku ci nekk toog fa nga war a toog di jàng alxuraan. Waaye nag ci wàllu gii ngeen ñu fekk nii, muy wàll gi nga xam ne fu mbooloo daje fu ne dafaa doon farata ngir ñu taxawee ñu mel noonu, ngir lañ bëgg a def ñu mën ko taxawee. Loolee tax nag daayira Moukhaddamatoul Khidma na mu ko defee taxawal fi barab boo xam ne mooy infirmerie bi, ci lay lëkkaloog district bi ngir waxtu wu nekk, muy ajjuma, muy màggal wala événement bu mag bu nekk, ñi fi war a taxaw taxaw fi ngir matuwaay yu am solo. Kon loo tax docteur Ndeye Maguette ñëwoon na fi sànq ci suba, ñi mu fi yebal docteur Lamine Ndiaye di ko coordonné ak Cheikh Mbacke Kassé ñi fi nekk, dañ leen di jox kàddu gi rek ñu leeral ñu liggéey bi nga xam ne bi ñu tàmbalee ci subaak léegi nii ci lañ nekk ak programme bi ñu ci am ngir fas yéene kenn du fi ami jafe-jafe ci biir jumaa ji. Ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma nag ñi ngi sant district bi seen taxawaay, di sant mboolem koo xam ne ñëw nga di ànd ak ñoom liggéey ba participer ci ngir liggéey bi gën mën a yomb. Kon la ca des dañ koy jox Serigne Lamine, ñoom ñi méngoo wàllum faj mi, ñun dañ leen doon dalal ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma rek ngir yaatal leen ci liggéey bi.
Bismillah. Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Abdoulaye Bousso, ñu ngi leen di ziare bu baax, di tàmbalee si nuyoo bi di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér, di ñaanal xalifa général Baye Fall également suñu borom yàggal leen fi ñoom ñaar ba liggéey gi ñu bëgg a liggéeyal seen maam suñu borom defal leen ci tawféex. Di nuyu daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni ñoo ñu dalal fii ci infirmerie grande mosquée bi ci turu docteur Ndeye Maguette, médecin chef district sanitaire de Touba, bi nga xamante ni moo ñu yebaloon ñu nag suñuy équipe pour mën a taxaw liggéey bi ci wàllum kër docteur. Ñu ñëwoon fii teew ci barab bi di jumaa ji ak li ko wër ngir taxawu askan bi ba nga xamante ni képp koo xamante ni am nga jafe-jafe wér-gu-yaram ñu mën la cee taxaw ba doo ci am benn jafe-jafe, nga delluwaat sa kër ci jàmm. Ci kaw loolu organisation bi niñ ko tëralee woon jotoon nañ ko nos da nga xamante ni jotoon nañoo samp cinq sites. Cinq sites yi ñu jotoon na taxawal, bi ci njëkk mooy fii nga xamante ni mooy infirmerie grande mosquée bi nga xamante ni am na ñaari box soxna yi ak góor yàlla yi, bu ci ne itam am na ay docteurs yu ci nekk. Bu dee ci barabu soxna yi docteur yu jigéen ñi ñoo fa nekk, bu dee ci barabu góor yàlla yi tamit ñu defee ko de telle sorte que am na médecin ak ay infirmier yeneen yu fi nekk pour mën a taxawu liggéey bi. Ci li wër jumaa ji également am na ñeenti site bu ñu jëlee xibla yi, benn bi nekk buntu kër Sëñ Abdou Lahat, benn bi nekk buntu kër Sëñ Abdou Borom Dër bi, beneen bi nekk buntu kër Sëñ Mbàkke Madina, beneen bi nekk buntu kër Sëriñ Saliou. Nga xamante ni bu ci ne am na équipe bu fa nekk boo xamante ni ña nga fa sur place yori seeni jumtukaay, moo xam garab la lu ñu mënti solo ngir mën a taxaw askan bi ci seen wàllu wér-gu-yaram. Particularité gi ci am rek mooy la gestion des urgences, mooy cas grave yi nga xamante ni jot nañ koo am ci mbooloo bi. Lu koy waral lu ci ëpp mooy yenn buuxante yi wala ñi nga xamante ni naaj bi jàpp na leen ak yooyu ñuy wax coup de chaleur yi. Médicaments yi yeeg yi ci war ak jumtukaay yëpp docteur yi ña nga fa ngir képp koo xamante ni am nga jafe-jafe si yi nga xamante ni jot naa koo lim, bu ñu fa demee dinañ leen taxaw. Également am na ay ambulance yi nga xam ne teg nañ ko sur place ngir yi nga xam ne da leen di dooleel ci wàllum liggéey bi, nga xamante ni buñ ko soxlaa itam ñoom dinañ leen taxaw. Ci kaw loolu tamit am nañ ay service d'appui yoo xamante ni ñi ngi fi tamit ngir jàppale ñu ci liggéey bi, lu mel ni sapeur pompier, lu mel ni SAMU, lu mel ni waa Croix Rouge.
Nga xamante ni ñoom si biir mbooloo bi dañoo tasaare si biir mbooloo bi, am ay équipe mobile yoo xamante ni bu dee yittewoo nañu wala bu dee am nañ si benn benn wala boo xamante ñoo xamante ni xam nañu wala am nañ ay jafe-jafe wér-gu-yaram, ñoom dinañ leen mën a orienté si antenne médicale yi nga xamante ni jot nañ koo taxawal pour ñooñu ñu mën leen taxaw seen wàllu wér-gu-yaram ba duñ ci am benn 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 jafe-jafe. Xanaa fi ñuy daanelee suñu kàddu mooy dañoo toog nekk période bi nga xamante ni ku ne xam nañ période de chaleur, mooy naaj bi day tàng. Kon ñi ngi ñaax askan bi ci lu mel ni waxtu période bi buñ ci tollee ñuy faral di jëfandikoo ndox, bañ a xaar ba mar naan naan. Également tamit ñuy moytu naaj bi, bu ñu doxee ba naaj bi xaw leen jàpp, bu ñu mënee wut foo xamante ni am na ker, ñu mën foo dallu ab diir ba seen yaram xaw a kiiwaat, ñu mën a wéyalaat liggéey bi si loolu. Di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen bal waq, di leen balaq, di leen nuyu ci turu kuréel yi nga xam ne ñoo baaxoo ànd liggéeyal Serigne Touba ci njiital Serigne Ousmane Mbacké moom Serigne Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, waaye section wilaya Touba Serigne Assane Mbacké jiite ko ak Cheikh Diop Kellel ak Soxna Fati Xarilo, waaye section mu Fatihul Bisri Serigne Cheikh Fall jiite ko ànd ak Serigne Khadim Cissé ak Cheikh Abdou Fall. Section daayira Kéré Mbay ñu koy wax Safinu Taamaan bu sëñ Waxtaan Mbay Kéré, fédération bi Serigne Thierno Ndiaye jiite ko ànd ak Serigne Aliou Dia mi jiite section Touba ak sëñ Moussa Soxna mi jiite organisation. Section ñaari guddi Ndakaaru ñu koy wax Minanul Baaxil Xaddim, ñu ànd ak Serigne Pape Samb, sëñ Pape Diallo, ànd ak sëñ Ibrahima Thiam ñuy teew ci kàddu Serigne Ousmane Mbacké ci coordination Serigne Bassirou Niane mi nga xam ne comité bii taxaw moom lañ mandaté woon mu taxaw fi. Yàlla dogal ñu soxla ko fee ca kër ga, ñu nekkal ko fii. Yàlla dogal na ñu joxoon ñu ay barab, am liggéey bu ñu doon def loo muy war ñoo toggloo luy tolloog ñetti barigoy ceeb. Suñu borom dogal kuréel yi li jënd ci seen jaayante ba togg juróom benn barigoy ceeb, mu war a doon fanweeri mbana, ñu togg ko ba noppi andi ko fii. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dogaloon ñu woon noonu ñoom lañ war a organiser, mu ñaari baas yi fi wilaaya defoon ak yokk wi ak yokk wi ci sow bi, ñu war koo séddale ab añ. Ma teew nii ak lenn ci jëwrin yi, ndax Serigne Cheikh Fall a ngi nii jiite section Touba ànd koog Serigne Khadim Cissé. Section Safina Taman Serigne Thierno Ndiaye dafa nekk fii ci séddale bi, mook Serigne Pape Diallo dañoo ne ci séddale ba, waaye ñoo war na ànd taxaw fii. Waaye kaddu yi bu nu taxawee fii, bokk yi taxaw gannaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, ndax liggéey bi Yàlla bu mel nii képp ku la ci boole war nga koy sant di ko ñaanal. Kon ñu ngi ñaan Yàlla Serigne Mountakha yàlla na ko fi Yàlla doole yàggal, yàlla na ko Yàlla doole wéral. Bal kalimatu laa ilaha illallah biñ fi fanaane biig, alquran al karim jiñ fi def tey jii, xasideetu Serigne Touba yi ñu war a jàng benn banu maaram, lépp lu ci ab yool aku yiw yàlla na ko Yàlla jot Cheikh Mouhamadou Mountakha. Suñu borom yokk aw fanam ba ku koy xaar yàlla na nga xaddi, yàlla na Yàlla may ko mu eggale coleet. Ñii nga xam ne ñoom lañ àndal nag benn bëgg-bëgg képp lañ am ci àdduna muy ngërëmal Serigne Touba, ndax naaj wi tàng na waaye gisuñ ko ngir Serigne Touba, liggéey bi metti na waaye xooluñ lépp ngir Serigne Touba. Serigne Touba dañoo xam ne lam amoon lam doon daj ba am li mu am du ay caaxaan. Serigne Ousmane nag ne mi ngi sant bu baax kuréel yi nga xam ne ñoom lañ àndal, ndax moom kat daa nekk waaye Serigne Mountakha di ko jox ndigal muy jox kuréel yi ndigal, moo xam muy wilaaya, moo xam muy Bisri, moo xam muy Safinatu Amaan, moo xam muy ñaari guddi Ndakaaru, nangu nañ ndax lépp lu ñu leen laaj joxe nañ ko. Ndax li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa temps, li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa doole, li gën a jafe ci joxe mooy joxe sa alal, te yooyu yëpp def nañ ko. Joxe nañ seen temps, joxe nañ seen doole, joxe nañ seen alal. Ñun niñ ko defee mooy fépp fu wilaaya taxaw, moo xam waañ wala moo xam ci séddale bi la, moo xam ci buntu yi la, moo xam ci ndox ma la, moo xam ci café gi la, fu ab wilaaya nekk xitma ne fa, Bisri ne fa, Safinatu fa Amaan ne fa. Maanaam dañ ko séddale mu séddali ko ci lépp lu naan rek ba nga xam ne ku fa gis sa gis fa kenn ka.
Noonu lañ ko doxee, maam amuñ naan kee yor la, kee yor la, déedéet, danoo ànd ci lépp. Boo demee ca waañ wa, ñëpp a nga fa. Soo ñëwee fii, ñëpp a ngi. Boo demee ci bunt yi, ñëpp a nga fa. Boo demee ci café gi, ñëpp a nga fa. Kon alxuraan jot, boo demee saal boo dem wala mbaar moo dem, da nga fa fekk Bichri buy jàng, wala Safinatoul Amaan buy jàng, wala wilaaya buy jàng, wala xitma buy jàng. Nii lañ àndee. Kon sëñ Ousmane nee na mi ngi ñaan ci daraje Serigne Touba maamam, barke Cheikh Amadou Sakk, sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wa juróom, lépp lu ñu séentu ci bis bii, lu ñuy séentu ci yoonu Serigne Touba, Yàlla bu ñu kenn ëppale. Nee na Yàlla bu Yàlla tax suñu yaakaar ci sëriñ bi, li ñu bëgg ci sëriñ bi Yàlla nañ ko am, li sëriñ bëgg ci ñun Yàlla nañ ko am. Kii mooy Serigne Cheikh Fall, mooy jiite section Touba bu Mafatihul Bichri, mooy mu mottali. Su ko defee li ci des mbokk yi dégg sëñ Cheikh, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu mbooleem ñi teewlu sun jataay bi tey jii. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sun borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem njabootu sëriñ bi ñëpp. Di ziar ñëpp rek ci bisu tey bi, xam ne sëriñ bi moom moo ko digle woon ngir ak jaamu Yàlla gu mag gu màgg goo xam ne gisuñu lenn lu ko gën a màgg ci kaw suuf, muy jàng alxuraanul karim mi nga xam ne moom mooy waxi sun borom fii ci kaw suuf. Tey ji murit yëpp àndoo di ko def, di ko jàng. Ñu am ci benn pàcc boo xam ne jox nañ ñu ko ci ñun waa Safinatoul Amaan, waa Wilaya ak ñaari guddi Ndakaar ak Mafatihul Bichri. Ñu àndoo tey ji liggéey bi ba agsi fii. Day mel ne Mafatihul Bichri ni muy doxee mooy mbooloo mu yaatu la, moo xam ne am na ci réew mi, am na bitim réew. Day mel ne régions yi nekk Sénégal yëpp, foofa dem rek mbooloo Mafatihul Bichri mi ngi fa. Soo demee bitim réew, Italie, Amérique, fu mu mën a doon, bari na ci foo xam ne ña nga fa. Ndigal li day nekk ndigal loo xam ne Mafatihul Bichri benn kàddu ci lay dox. Su ndigal li wàccee day dem ci kaw ñi nga xam ne ñoom ñooy jëwriñ ji, muy sëñ Xaadim Jóob mi nga xam ne moo jiite liggéey bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar. Su ko defee moom fa ña féete côté boobu rek ñooña la ñuy dox ndigal ngir ñu ànd nag liggéey ba liggéey ko. Tey nag comme Touba la féete, moo tax section Touba ñoom ñoo ko ànd liggéey bi ak waa wilaya, organisation Touba, culture Touba, saytu njàng mi nga xam ne ñoo yor njàng mi Touba, ñëpp àndandoo tey jii ñëw ci sëñ Xaadim Cissé mi nga xam ne bokk ci jëwriñi daara ji, ak sëñ Cheikh Abdou Fall mi nga xam ne moom moo jiite organisation bu nationale. Tey jii mu teewal fi organisation Touba, ànd ak ñun liggéey bi. Démb ba léegi ñu ngi ci liggéey bi, noonu lañ ko def. Kon tey section Touba ñoom ñoo fi teewal bépp section Daara Mafatihul Bichri. Waaw, jàngat bi ñu ci def mooy dañuy xam ne sëriñ bi nammuk sëriñ bi, sëriñ bi lépp lu mu bëgg rek day am. Ndax wilaya ak Mafatihul Bichri ak Safinatoul Amaan soo waxee lépp Daaru Xudoos la. Day mel ne comme nag ay tur la rek, waaye mbooloo yi mi mel na mbooloo lañ. Sëñ Ibra Kan mii doon wax, ñu ngi ko ci sant bu baax ci yaatal goo xam ne mi ngi koy yaatal ak boole goo xam ne saa su ne mi ngi boole mbooloo mi lu mu mën a am. Te it sëriñ bi noonu la ko bëggee, ndax it mbooloo moom lu nit am doole am doole, heure boo booloo rek sa doole gën a yokk. Moo tax section yi biñ booloo àndandoo njëlbeen ko ni ko sëñ Ibra waxee def ko muy bis bu njëkk ba, ci lañ gis ne lii mooy bëggug sëriñ bi. Ndax sëñ moom su bëggee day am fu mu ko jaarale, waaye ku ne xam na ne lii du xalaatum nit, waaye xalaatum sëriñ bi la. Biñ ci demee ba ci biir xam na ni xalaatum sëriñ bi la, donte da koo jaarale ci ay nit nag ñu xalaat ko, waaye biñ ci paree xam nañ ni xalaatum sëriñ bi la. Kon nag moo tax boobu ba léegi ñuy ñaan suñ borom téyel ñu mbooloo mi ak ànd bi, ndax bañ ko dalee ba léegi heure bu Mafatihul Bichri xewee dara mbooloo yëpp nañ ko teewee, heure bu wilaaya xewlee mbooloo yëpp nañ ko teewee. Day dem ba léegi sax heure bu wilaaya xewlee day mel ne dañ naan nañ wax Mafatihul Bichri luñ ci war a def rek ñu def ko ci, ñu ni noonu. Kon loolu nag mooy ànd boo xam ne ñu ngi koy def ngir Yàlla ak jëmmi Serigne Touba képp tax, ci ànd bi tamit Serigne Touba rek a tax, muy ànd bu leer, ànd boo xam ne ànd ñu ko ngir lenn lu dul sàkku ci ngërëmal Serigne Touba ak mbégtam Serigne mi nga xam ne moom lañ def, moo xam ne heure buñ ci paree kenn ku ne delluwaat ci sa daara, àndandoo continuer liggéey ak sa mbooloo. Suñ demee ba Serigne bi wootewaat lu mel nii nag, ñu àndandowaat mbooloo yëpp nekk benn ba keroog woote bi jeex. Waaw, loolu ñaxa ca mooy li ñu wax léegi nii, ndax day mel ne soo dukkee gone yi tout tànk yi ñoom ñor wàllu organisation bi, ñun ñëpp jëwriñ dañuy nekk di superviser rek, mais tout tànk yi ñor organisation. Loolu lañ ca jublu mooy nampatal leen ci ànd bii, ñu xam ne ba ilaa yawmi diin suñ demee ba ñun mënatuñ ko wala nekkatuñ fi tamit, ñoom danañ war a xam ne lii moom mooy li xam ne moom la sëriñ bëgg, te lii moom war a wéy. Kon loolu ñu ngi koy def suñ kemt lay kattan ni ko wilaaya defee, Ñaari guddi Ndakaar di ko defee, Safinatul Amaan di ko defee, Bichri tamit noonu lañ koy defee. Loolu daal ñi ngi ñaan sëriñ bi téel ñu ànd bi daal, ci xam ne rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax, te jàpp nañ ndam rek a ci am ndegam soob na Yàlla. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, barakat Seexul Xadiim. Ci kàddu gi seen mbokk Thierno Ndiaye, di wax ci turu fédération Safinatul Amaan, waa kër Serigne Moustapha Mbaye Kéré, composé ñetti section: section bu Bawal, Serigne Gora Diouf jiite ko, section Dakar, Serigne Ma Yacine, section Touba, Serigne Alla Dia. Yàlla dogal lii Serigne Mountakha am ci bëgg lu baaxam ak roy ci Cheikh Mamadou Moustapha ci ak bëgg benn woote woon bi, yaakaar naa bee 3 at ñu koy ànd, ñu ñeenti ñi muy wilaya ci jàppandal ak Serigne Ousmane Ba Genn fan ak bëgg lu baaxam ak Bichri ñaari guddi Dakar ak Safinatul Amaan, di loo xam ne Sëñ Muntaxa mi ko def, lim ci jublu mooy tinul ñu Yàlla rek, te tinu Yàlla dara jiitu ci benn. Loolu nag dafa ñoo yóbbe ci ku ci xewle ci ñun ñeenti ñi sa moroom def ko, te liñ ko waxee dara génn ci Daaru Xuddoos, ndax boo demee sëñ Jeng mi jiite ñaari guddi Ndakaaru, léppam Daaru Xuddoos la. Bichri mi, sëñ Xaadim mi ak ñi ko jiite, lépp seen Daaru Xuddoos la. Ñun ñii, sëñ Moussa Mbaye Kéré, léppam Daaru Xuddoos la. Kon daa mel ne daa boo xool lu war a ànd mu boole leen. Loolu nag ñu sant Yàlla bu baax. Mu mel ne nu koy bëri waxee rek, section bi liggéey ndigal bi mu ñëwee ci ñun, dañu koy wàcc section Touba ci njiitu suñu àll ba, ndax boo bëggoon na woo Bawal, woo Dakar, dana xat lool ci ñoom. Te ko am na cellule bu ne fii di ko taxaw, loolu moo tax ñu wàcc ko ci ñoom. Ñooñu nag déployé seen moyens yëpp ak seen commission yëpp. Boo dee culture ña nga ci njàng, bu dee communication ña ngi ko ànd, bu dee social aussi noonu, bu dee organisation ñu ngi ci liggéey bi. Kon lii daal moo doon sababu jotaay bi ñu ànd. Di sant suñu taxaw bu baax nag, di ko ñaanal lii mu def, li mu ci jublu muy tawfeexi sëriñ bi rek ñu am ko ci, Yàlla nañ dajeek moom ñun ñëpp. Lépp lu ci waay jëf wala nga xalaat ko ci wala nga ñàkk ko ci, Yàlla na la Yàlla fay. Te lii moom mu yàgg fi lool te wér, ñu nit ñu yàgg koo def di ko defal, ndax lii loolu rek la jublu ci ñun, ñu bennoo am ji am njariñ, ndax aljamaatu rahma mooy li ñëpp xam. Bu nu suñu soir daa na li bu ngeen bennoowut, saa yu ma xëyee damay na ci lu leen benn le, bu ngeen bennoo nag xéwal Yàlla dana dott ko ci moom. Loolu dama koy joxe misaal lu bëri ci Màggal Tuubaa. Fi weer safar bu teroo, kenn ku li ngi amal sa morom ci yiw moo tax yëpp yëpp ay xéwale. Bu weeru safar jeexee, ñi ku ne kenn defal ci sa biir bopp loola laaj waaj nga ne ko non, sa affaire bi kiiwut. Tab ji ngay tabe ci weeru safar mooy waral xéewal yi dotteeku. Kon buñ bennoo rek Yàlla dafa ñu tawfeex. Ñi ñaan suñu borom bind bii ñu mokkal ko muy bennoo di jëriñante te ñu sax ci nag ala kulli haal. Jërë ngeen jëf. Waaw, sëñ Ousmane ñu ngi koy sant bu baax ci bëgg lu baaxam ak muriteem ak saadixeem ak léppam daal. Ñun daal ñu ngi ñaan li Cheikh Modou sëñ Cheikh Mbacke defoon ci daayira mii, Yàlla na ko Yàlla fay lool, ndax loolu bu njëriñoo ci daayira rek sëñ Cheikh Mbacke tax. Waaw, loolu moo wax naa ko ci ubbi gi, ndax wilaay moom avant tout danoon jaxasoo woon. Sëñ Xaadim mi magalu Kéré gu jot day mobiliser mbooloom ñëw Kéré. Waaw, ñaari guddi Ndakaaru dañ koy def, ñii moom da leen ca fekkoon. Ñu ne lépp lu nu xewle ba ci seen tegu xeer wi ñu doon teg, ñu ñaan suñu borom yegg la daara ja, teew nan fa. Commission culture bi nga xam ne loolu la concerné moom lañ teewaloon. Ñaari guddi Ndakaaru bu amee cellule bu féete Ndakaaru, ñoom ma Yacine Diouf ak secrétaire général ba sëñ Aliou Mbengue, ñoom la ne yoon ñu teewal ñu foofa. Kon loola maanaam Sëñ Muntaxa gën a ñëw ci dimbali, ndax waroon noonu sax ba mënuñu ko waxoon, waaye bu mu ñu ko waxee nag lañu gën a raw. Wilaaya ñoom danoo yàgg ñoom. Waaw, ku xam wilaaya xam ak Safinatul Amaan xam ne ñoom seenu jaxasoo jiitu na, seeni bagage luñ soxla ñu koy jël, ñun suñu bagage ñu ko soxla ñu koy jël. Te loolu ñi ngi ñaan mu dem ba ci kuréel yëpp, parce que ñun moom alal Sëñ Tuubaa rek lañ doon. Kenn koo ci làmb xol bi Sëñ Tuubaa rek ngay daj. Kon Sëñ Tuubaa moomu nag nga xam ne moom lañu jëmal, kenn ku nekk loo am Sëñ Tuubaa la ko may. Kon ku ci soxla sa morom rek, Sëñ Tuubaa mën naa jàpp ne daal. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi ziare mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, di si jiital kilifa dëkk bi muy sëñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan bu gudd ba ànd ak wér, di ko ñaanal tamit sëñ xalifa général bi tamit, moom tam suñ borom defal ko fan bu gudd ba ànd ak wér, di ñaanal kilifa yi ne si dëkk bi yëpp. Waaw, comme niñ ko gisee tey si bis bi nga xam ne sëñ bi da ko woote ngir màggale ko alxuraan al karim, di mu koy amalee chaque at bu jot. Tey ñu tombe waat si tey muy bis altine bi tombeek 26 fan si weeru tubaab. Ñu ñëwoon tey nag waa kër docteur, comme si njiitalu docteur Ndeye Maguette, ñun équipe de centre de santé bu Kër Ñang war koo ànd ak waa centre de santé bu Daaru Tanzil ak poste de santé itam bu Jaali Batu si njiitalu sëñ Abdou Mbar Diouf.
Waaw, équipe bi fi taxaw nag mooy équipe bu centre de santé bu Kër Ñang. Waaw, ñun ñu jiitu ko, ñuy wax docteur Abdou Khadir Dia, ànd ko ak personnel bi. Ni ñu fi taxawee nag mooy comme ni ñu koy defee chaque at bu jot rek, nga xam ne dañ fi ñëw tey ngir taxawu les urgences yi nga xamante bi dañ fi faral di am, maanaam ñi nga xam ne dañuy ñëw ba si bés bi di fi am jafe-jafe wér-gi-yaram, ñoom lañ fi taxawu. Waaw, comme niñ koy defee
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.